Ci xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Jógal wayaat maam Daaru Asan Njaay. Yow gewalum ndaam Basiru Lo ndaam. Jógal wayaat maam Daaru Asan Njaay. Murid yi jóg leen déglu ma wax leen. Lii leen bégal yéen ci Sëñ Asan Njaay. Géwal bu dee way na way ku dul moy. Te yaatu ay may ne Sëñ Asan Njaay. Kooka di jàmbaar ju doonu jàmbaar. Jëfam rafet kaar moom Sëñ Asan Njaay. Moo ñàkk caaxaan te yàgg aw yoon. Mas la jëfum neen moom Sëñ Asan Njaay. Juddu ba rey na, jikko jamaat na. Jaaja ja ñëw na fa Sëñ Asan Njaay. Njoree di maamam diine ngoroog. Lii lay cosaanam yem na Asan Njaay. Deesu ko gàkkal, deesu ko tuutal. Yàlla ko baaxal moom Sëñ Asan Njaay. Bam ne bare jóg ba nim defee mag. Lum def mu jub jak yem na Asan Njaay. Moo rafetoon xel te yaatu woon xol. Mës la xëccoog bal moom Sëñ Asan Njaay. Da doo te dëggu te yoon te mooku. Dira di sugu fa daam Asan Njaay.
Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin al amin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Sëñ Daaru Xasan radiyallahu anhu, tàmbalee ko ci ay sëtam ak i sëtaatam ak i taalibeem ak am ji jàmm yi ak soppe yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi. Ñi ngi yëkkati kàddu nuyoo gu jóge ci Sëriñ Ahmadu Muxtaar mi fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu, te mooy ki nga xam ni moo moom tool yii bam ko goreeg léegi. Saa bu liggéey bi dikkee, waa kër Sëñ Daaru Xasan rekk la ciy doyloo. Boobaak léegi it, nim leen ci doyloo, da ciy fekk lu kawe njortam saa su ne. Ndax saa buñ nee rek ren jii faw ñu am ca tool ya 4 fan ak 5, suñ dikkee nam daa deme rek lay demee. Buñ xëyee yendu si fi, xam ngeen ni fii Tuubaa dafa sori. Bis bi ñuy ñëw ak ñëw lay doon ak waajal ay daluwaay. Waaye saa buñ ñëwee ak yoon wu sori wi, ñu bari diin agsi ci waxtu wii ak lu ko gën a guddi ba ci biir guddi. Loolu ci samp xayma yi ak dalukaay yi rekk la ñuy ne. Waaye saa buñ xëyee nag jublu ci liggéey bi, man nga ni fu 2 heures jote, 3 heures gën gaa naaj, liggéey bi àgg na. Noonu it la demee ren, te foogoon nañ ni ren jii dañ fi gën a yàgg. Waaye bi 3 waxtu jot, gerte gi Teg nañ ko ci kaw oto yi, ngooñ mi dajale nañ ko, cooke nañ ko, mboq mi boqi nañ ko, dajale ko ci biir daara ji. Kon nag ci loolu sëñ Abdul Qadir moom sëñ Daaru Xasan mi nga xam ne moom la sëñ Ahmadou Mokhtar tegoon liggéey bi ci loxoom, mu jiital ci jëwriñam sëñ Moustapha Fati, feggoog ay rakkam ñu toog ci wetam, te ka ca jiitu di sëñ Moustapha Jobbe. Kon ak njaboot gépp nag ak seeni doom ak taalibe yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, soppe yi, am jàmm yi, dëkkandoo yi, kon ñoom ñëpp ñi ngi nii toog ci njiital sëñ Moustapha Fati. Sëñ Ahmadou woote na léegi, ñu xamal ko liggéey bi ni mu demee, te mooy nam daa demee rek la demee, defe nañ ko nañ ko daa defee wala nu kawe njort. Kon ñu jëkk a indi cant sëñ Ahmadou Mokhtar, mu wax ni sant na leen, gërëm na leen, di jaarale cant gi ci sunuy kilifa, te mooy sëñ Abdul Qadir, mu jaarale ko ci sëñ Moustapha, mu sant ma, ma jottali ko mbooloo mépp. Kon sëñ Ahmadou Mokhtar nee na xolam sedd na guyu, mi ngi ñuy ñaanal ñu tase ceeg pajuk aajo ak mbir mu jub. Kenn ku ne la la gënoon a jaaxal, moo xam muy sa wàllu wér-gu-yaram, moo xam muy sa wërsëg, moo xam muy sa njaboot, moo xam su dee jigéen ci digganteeg boroom këram, wala góor digganteem ak soxnaam, wala kenn ku ne ak njabootam. Mi ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala lu nu jaaxaloon ci yooyu ak yi ma limul, sunu borom faj ko ci jotaay bii ba ku fi jóge yëg ni la la jaaxaloon, la nga doon tiit, sunu borom dàqal na la ko, tàggale na la ak moom. Bu defee ba loola ba noppi, nee na kon ba tey mi ngi ñaan kenn ku ne ci nun lam gënoon a xemmem, di ko bëgg, di ko wut, di ca sonn, te jàpp ni sax jomb na ko ba du ko mën a am. Nee na ci sun jotaay bii ak liggéey bii ñu doon liggéeyal sëriñ bi, ndax liggéeyub Seex Muhammadu Mustafa la, liggéeyub Seexuna Ahmad al Xadim la. Kon nee na kenn ku ne la nga doon yóotu, yal na daal di tege ci sa loxo fii ci jotaay bi, ci lépp loo xam ne day yéwénal sun mbiri àdduna ak sun mbiri aaxira. Kon sëñ Ahmadou biñ jokkoo ak moom léegi, loolu mooy ay cantam, ay jëwriñam ñi ngi nii toog teewal ko fi, di sëñ Ahmadou moom sëñ Sidi Muxtaar, yal na Yàlla dolli leeram, ak sëñ Moustapha moom sëñ Cheikh Say moom Cheikh Souaïbou, Ibrahima Ndiaye mu Ibrahima Diop mu Tamba, mboolem ay jëwriñam daal. Kon ñi ngi nii teewal ko fi, ak Cheikh Touré ak sëñ Moustapha moom sëñ Makhtar Diop Tump, di sun mbokkum taalibe, di sun lépp. Moom itam saa suñ ñëwee mu dikk ànd ak nun liggéey bi, mi ngi nii taxaw ci sama wet. Kon nag sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy sun buntu tey, di sëñ Daaru Xasan ci nun, nam ko daa waxee rek, jaarale ko sëñ Moustapha Fati, mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Moom nag nam ko daa waxee rek, nee na nii ngeen koy defe, bu ngeen ko bàyyiwul du bàyyi la muy lam doon, moom itam fam nekkoon du ko bàyyi mukk. Te nee na wóor na ko ni aw sasam du booy, ndax nii nga xam ni seenu sas waaju la booy bay booy, du nangu mukk ngeen wàcc muy des. Kon nag mi ngi dellu di sukkandiku, di dëgërlu ci sëñ Daaru Asan, seeni aajo faju tey ak ëllëg, lépp jàppandi, bu dara jafeeti, wér gi yaram boo xam ni gudd fan na koy laytaay, mbir mu jub, yiw wuy dolli ko saa su ne, naqar wuy dàqu ba dootuñu ko gis, dootuñu ko dégg. Sun mbir jub tey, jub ëllëg, ñu yéegal nu ci sa daraja sëñ Daaru Asan mi nga xam ni am na ngërëmul sëñ Touba ci lu wér. Te ko am ngërëmul sëñ Touba, am nga ngërëmul yonent bi, am nga ngërëmul borom bi tabaaraka wa taala. Te ngërëmul borom bi nag mooy li gën a màgg lépp, moo ëpp doole dem àjjana. Wa ridwaanun minallahi akbar, moom la suñ borom wax. Ngërëm lu jóge ci suñ borom mooy li gën a màgg luy màgg.
Mooy li gën luy gën, mooy li ëpp njariñ luy am njariñ. Kon buñ nee diw am na ngërëmul Yàlla, dara di seetu ko, am na lépp. Sëñ Daaru Asan am na ngërëmul Yàlla. Ndax da koo sàkku nag, foru ko, mayeesu ko ko, dafa laxasaayu jaayante ak ki nga xam ne moom la fi sun Borom teg ci kanam bindeef yi, mu wuuti fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saahir ak baatin. Sun Borom teg lépp ci loxoom, doyloo ko. Yonent bi teg lépp ci loxoom, muy Cheikhuna Ahmad al Khadim. Sëñ Daaru Asan, sun Borom déey ko loola ak nam tolloon cib juddu ak xam-xam ak mbaax ak sell. Waaye moo xam ne nag cër bi sun Borom teg na ko ci loxol Cheikhuna Ahmad al Khadim. Mu bàyyi lépp, dikk sukk ci kanam Cheikhuna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu, jaayanteeg moom ci bayit yu sell ya, yu mat ya, yu rafet ya, yu posteefu ya. Xamal ko ni ñëw naa di sa gan tey, waaye nag loo ma berndeel lu dul ngërëmul Yàlla rek du tee may xaar ngërëmul Yàlla ba keroog ma koy am. Ma ne sëñ Tuubaa, ku ko wax loogu, ku ko wax loolu, liñ naan bàkk nga njaag. Sëñ Tuubaa, ku ko wax loolu, bàkk nga njaag.
Déglu leen waay, hee, déglu leen. May leen ko mu àggale, may leen ko mu àggale.
Dégg nga?
May leen ko mu àggale.
Sëñ bi ni ko bismillah.
Bismillah. May leen.
Sëñ bi di ko seet, di xool sëñ Daaru Asan.
Waaw, may leen ko mu àggale.
Ba xam ndax ñoom nit Yàlla yooyu ñu naqaree àndal lañ. Boo waxee ak ñoom, luñ war a jëflanteeg yow dañ ko jëflanteeg yow.
Hey way.
Ba mu wér càng ni Sëñ Daaru Asan mii, Lii mu jaayante, lii mu wax mooy dëgg ci moom, te jaral na ko lépp, te def na ci lépp.
kii la waay. ak leen suuf.
Ba sëriñ bi nangul ko ak jaayanteem, nangul ko liggéeyam, gërëm ay jikkoom, gërëm ay jëfam, gërëm pas-pasam.
Waa góor, waa góor.
Sëñ bi nag soog koo tontu ca jaayanteem googee ci jasaaka rabbuka fii daarin yaa xasanu, ñetti bayit ya, xawma ñeenti bayit ya, xayran bi jaahi lati min najihil xasan hatta taxuza allati tarju wa ta'muluhu mimman lahu qad badal kitmaan wal alanu fa alam bi an iradin anka.
May leen ko.
Sëñ Tuubaa daa gërëm sëñ Daaru Asan ba noppi, ni ko li ma lay gërëm gërëm nag, te ku ma gërëm am ngërëmul Yàlla, du tee damay wëlbatiku sàkku laat la ngërëmul sunu Borom tabaaraka wa taala.
Ndeysaan.
Na ko yonente bi defeloon Seydina Ousmane ba mu defee jaloore ju rëy jam def. Yonente bi daa fanaan guddig lëm di sàkkul Seydina Ousmane ngërëmul Yàlla. Baata nabiyu ila fajrin yiroomu lahu ridan min Allahi ta tafdilu kubbaaru. Kon noonee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defaloon Seydina Ousmane radiyallahu anhu, moom la Cheikhuna Ahmad al Khadim defal sëñ Daaru Asan. Ba mu ko gërëmee, daa jàkkaarloog borom bi nag, ni ko dama bëgg sa jaam bii ànd ak man, te sa jëmm ji dong nga tax ak sa jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dëggal na minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullahi alayhi, ci la sëñ Daaru Asan bokk.
Ndeysaan.
Sun borom a ko wax.
Allahu akbar.
Bokk na ci góor Yàlla yi gëm Yàlla ñoo xam ni lañ jaayante woon ak Yàlla jaar ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, matale nañ ko, bàyyiwuñ ca dara. Sëñ Daaru Asan noonu la def ak sëñ Touba radiyallahu anhu. Ba sëñ Touba nag yaxal noonu: sant naa la, gërëm naa la, danaa la sàkkul ci sun borom tabaaraka wa taala ngërëmul Yàlla li nga doon wut, nga am daraja ak may akub cër bu tol ni ba yo saxaaba yonente yi, saxaaba yonente bi amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag sëñ Abdul Xaadir nee na yàlla nunu yàlla yéegal ci darajey sëñ Darou Xasan jooji.
Amin, amin. Andi kaas bi.
Ngërëm loolee mu am, yàlla nanu ci yàlla yéegal. Mayam nga, yàlla nanu ci yàlla yéegal. Kaaraange ko suñ borom aar ci saytaane ba saytaane musu koo mën a yàqal, yàlla nanu ci yàlla yéegal.
Amin, amin, amin.
Kon nag sëñ Abdou Khadir nee na na suñu xol sedd guy.
Alhamdulillah.
Kanam rek.
Alhamdulillah.
Nee na danay dolliku yu rek.
Alhamdulillah.
Maa ngi fàttaliku mag ñi ci jamonoy jumaa ji, ñu daa gas suuf di sëkk. Liggéey yiñ daa liggéey, am na ñaan guñ daa ñaan. Mani am na ñaan guñ daa ñaan. Dañ daa wax ni: Yaa rabbi zidna xayraati.
Ak leen suuf waay. Ak leen suuf.
Xaw ma nag ci kilifa gum jóge, yaa rabbi zidna xayraati.
Ak leen suuf.
Yow sun borom, dolli nu yiw, dolli nu ay yiw.
Wa góor.
Sëñ Abdou Khadir nee na ñaan googi mi ngi koy baamu: yaa rabbi zidna xayraati.
Wa góor. Wa góor. Wa góor. Wa góor. Wa góor. Wa góor.
Kon nag sëriñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp.
Wa góor.
Nee na sëñ Moustapha Fati nee na dafa ni woon sax dañuy yeewee rek ñëpp dem, waaye nag ginnaaw bi ñu xamal ko ni ñu bari taal nañ ay reer, mu ni kon nag nañ yeewee ñaanal mbooloo mi te rek kon buñ xëyee incha allah mën a xëy dox ndànk. Ni bu dul woon reer yi sax day yeewi ñëpp rek, waaye nag biñ ko xamalee ni ñu bari taal nañ ay reer, mu ni kon nañ bàyyi ba suba ak jàmm ñu xëy dox ndànk. Mi ngi ñaan nag ni ñu dikke woon ci jàmm ba kenn jàmbatul dara, nanu nu delloo ci jàmm ju ko ëpp. Ni ñu dikke woon ci jàmm, kenn jàmbatul dara, nee na yàlla nanu dellu ci jàmm ju ëpp jooji, yóbbaale fajuk aajo, mbir mu jub, lépp lu doon ay naqar ak jafe-jafe ak lor, sun boroom waj summi ko, tàggale noog moom adduna ak aaxira. Luñ doon yaakaar ci njariñ, sun boroom taqale noog moom nu yóbbaale ko. Sëñ baa ngi sant ñëpp nag, bàyyiwul kenn. Wolof day wax ni kulim juum, waaye kon dañuy tudd kilifa yi jaar ci seeni tur, waaye day def léeg-léeg ñu def ko suñ xel faay ñu am ku ñàkk a tudd, te loolu moo tax gënul, moo tax ñu bàyyi tudd bi. Waaye bu kilifa yi jàllee it, di rakkam yi, di doomam yi, di seex si, mi ngi sant di taalibe yi. Kon mi ngi sant mbooleem kuréel yi nga xam ni ñoo ŋànk liggéey bi. Kuréel bi ñu naan majlisul usra ak conseil yi ñu àndal ak mbooleem waa dayra bi, waaye ci biir dayra bi organisateur yi nga xam ni ñoo yor xiiwal yi, bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen. Jigéen ñi sëñ baa ngi leen di sant bu baax. Jigéen ñi sëñ baa ngi leen di sant bu baax. Ndaw ñi sëñ baa ngi leen di sant bu baax. Gis na seenu taxawaay. Su liggéey bi sottee yéena, ndax mag ñi mënatuñ dikk taxaw rek lañ man ak di xool ak di soññe, waaye bu liggéey bi sottee yéena. Waaye nag noonu rek la. Damay wax ni ndaw ku toll ci am kattan, yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa gaañu baax ñi dañ koo soxla. Saytaaneek biddaak caaxaan ak po soxla ko, ñu di ko xëccoo nag, dañ koy xëccoo de. Kon nag ndaw ñii di waa kër Sëñ Darou Assane, bu leen suñu boom dimbalee, boo gisee seen mbégte rek dañ ñi liggéeyub sëñ Darou Assane ñëw na. Loolu ko sëñ Darou Assane la ko yàlla baaxee. Boo bëggee ñu bég, neel ndigal ñëw na, nga gis ñëpp waaj defaru sawar, waaye doo leen dégg ci leneen de. Mbooloo muy def leneen kër sëñ Darou Assane duñ ca ràññi ko, musuñu ca ràññi ko te duñ ca ràññi ko mukk. Liggéeyub sëñ Tuubaa rek. Kon nag loolu ak jagle la, nan sant suñ bunt di sëñ Darou Assane moo nu fàggul loolu.
Jamono ji nim jaxasoo, koo xam ni la la mag ñi bàyyi woon yaa ngi ko téye ba léegi, war na noo sant Yàlla, xam ni loolu luñ ñu fàggul la. Kon sëñ baa ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Cant yi nim nu ko sante, sun làmmiñ mënu koo tudd, waaye nag sant ñëpp, gërëm na ñëpp. Kon nag ñu jox sëriñ bi rek mu ñaan. Bu ñaanee noonu mu ko waxee rek, ñu dellu ca dal ba, dallu ba suba ak jàmm, ñu xëy dox ndànk dellu ca kër ya, yóbbaale ngërëmul borom bi ak paju aajo. Bismillah. Sëñ Moustapha am sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassan radiyallahu anhu daa wax ni suñ way jur wu baax woowee di sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassan, bis ni ki suba la fi jóge woon génn àdduna, fekki way juram bu baax wa sëñ Darou Hassan radiyallahu anhuma. Mu ne nag daa bëgg ñu defal ko dogu ñaan, gannaaw bu subaa danañ xëy dellu. Kon nag mboolem ko fi teew, gannaaw Fatiha na def 11 lixlaas, salaatu ala nabi bu man, ñu ñaan moom sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane ak mboolem ñi nga xam ni dañu ñoo jiitu woon ci liggéey bii, nga xam ne nun fekk nu leen sax àdduna, fekk nañ ñu liggéey ba dem, ak ñoom ñooñee nga xam ne fekkante nañ fee ak ñoom di sëñ Man Ndiaye Assane ak bokk yëpp ak taalibe ya, nga xam ne fekk nañ leen ci waar wi, ànd ak ñoom as lëf ci waar wi, bañ war nu yoon bàyyi nu fi dem, ak ñi dem seen ginnaaw ba tey jii nu taxaw fii di wax, ñooñee ñëpp yal na Yàlla dolli leen njëggal, dolli leen yërmande. Fuñ toll woon ci daraja, yal na ko Yàlla gën a yëkkati, ñu gën a kawe. Yal na leen Yàlla yéegal ci darajay sëñ Darou Hasan, yal na leen Yàlla yéegal ci darajay Cheikhuna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu. Su ko defee nun ñii fi desandi, Yàlla sàmm nu, aar nu, teg nu ca ngër ma, aar nu ban bañ ko ba duñ ko wàcc mukk, ni nga xamee ni noo ngi ci ba léegi, nu bañ ko wàcc mukk rek. Suñ borom sëgenu, aar nu, yàqkat bi du nu mën a jege fenn, nu itam duñ mën a aw fenn ba jege ko fenn. Su ko defee nag ñoom ñooñee seen daraja yooyee di sax di yëkkatiku, nu itam yàlla na sax, Yàlla sax di nu yéegal ci seeni daraja, ñuy sax di yokk, ñoom di gën a yëkkatiku, nu itam nuy sax di leen fekk ci yëkkati googu. Loolu nag suñ boroom a ko digee. Kon buñ ko ñaanee, jàpp nañ ni fekk na suñ boroom digal nu, digal nu, digoon na nu ko ba noppi. Wallazina amanu wattabaathum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Loolu la suñu borom tabaraka wa taala. Ñi fi nekk, nekk ci yoonu Yàlla, di sàkk ngërëmal Yàlla ba jóge fii, seeni njaboot, seeni doom, seeni sët, seeni taalibe, seeni soppe di leen roy ca loolee, jaar seenu yoon. Ñooña doonte agguñu fa ñooña àggoon, man suñu borom ci sama mbaax dinaa leen yéegal ay daraja, ñu fekk daraja yooyee. Kon loolu sunu borom moo ko diggee, Yàlla na nu ca Yàlla yéegal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si.